يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp, boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale.
Alhamdulillahi allazi.
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag, lu si mel ni màggal wala gàmmu, benn bërëb rekk sa aajo daal di faju.
مصطفى نويت ما يجدد سنته
Fii si Touba, bu ne karo, xel yépp day dem si Touba Xewal Karo. Moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllu liggéey bu xarañ. Karo yu baax, karo yu dëgër, ànd ak jamono, mën a résister mbooleem température. Ay caro sol 40 sur 40, 30 sur 30, grès poli 40 sur 40, 60 sur 60. Am na ay grès émail 30 sur 30, 40 sur 40.
كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا متعلم. كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا متعلم. لا تزري سوى فكن متجلدا حتى تسن الناس أنك ملهم. فالعلم لا يدار من يسعى بل ربنا عبدا شكورا يلهم. يا على درس علوم متالها يا ويلك زندي يتجمجم. لا تستغل برزق رب الورى متكافل رزق الذي يتعلم. وزاد إلى دينه متعافزا إذ لا ينال المآسي الملهم. ناري كواعب والهواني وتسير إن من حميدة لا تزم.
Di la ziar ginnaaw nuyoo beeg ziar bi nga baax ñu tur bi ak sant bi.
Maaleykum salaam sëñ bi, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di kontaan ci interview bi. Sama teewaay Kër Baye Karim, sëñ Abdou Karim dafa nekk sama sëriñ, nekk sama wóllëre bu baax a baax a baax. Yàlla def ma xër ci moom lool, bëgg ko lool nag. Waaw, Yàlla def bi may xamante sëñ Fall moo nekkoon sama, moo ne sama sëriñ ba léegi, mooy sama lépp, di sama wasila, sama lépp ma jël ko jox ko ko. Yàlla def ñuy dem ba gént boole ma sëñ Abdou Karim 2016, ba Yàlla def bañ gisee. Depuis boobu ci la ma sëñ bi, depuis boobu, depuis le 16 le kii 2016 ba tey ci laa xamante sëñ Abdou Karim, jébbalu ci moom, muy sama lépp, di sama wasila, muy ku baax ci man, bëgg ma lool. Waaw, di xittal ñëpp ci baax. Sëñ Abdou Karim xeebul kenn. Waaw, borom milliard ak borom 5000 ñëpp la yemale. Waaw, muy nit ku baax, di ñaan, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ci bàkk sëñ Fall, ci bàkk Cheikh Khadim, ci bàkk màggal gi. Waaw, sama xamante ak sëñ Abdou Karim ci gént lañ xamante. Waaw, ci gént la, ndax dama am sama benn tuut tànk boo xam ne sëñ Fallou la tudde ko sëñ Fallou. Léegi mu tawatoon, ci biir tawat bi Yàlla ci biir ma gént, ci biir gént Yàlla wane la ma sëñ Abdou Karim. Bi ma Yàlla wane la sëñ Abdou Karim boobu, yàgg naa ko bëgg. Su ma naan màggasi Damay bëgg a ñëw fii, du ma mën a ñëw fa, amu fu ma jaar pour gis ko, parce que bëgg naa fi ñëw. Léegi Yàlla def mu ñëw Richard Toll. Bi mu ñëwee Richard Toll, am benn mbokk taalibe bu ma ni ma sëñ bi dafiy ñëw. Yàlla def ñu gisante. Depuis bu ñu gisante sëñ Abdou Karim, ma gisante moom, ci la ma téye, jàpp mu bëgg ma. Barke sëñ Fallou, bu ma ñëwee fii mu teral ma, yëg ma, ku ma képp ku ma indi fii mu jàpp ko. Bu ma nekkee Richard Toll, ay nit dañ may woo sax, ma leen di boole fi waa kër gi. Di gërëm soxnaam nag, yaay Mbàkke, di soxna kii, yaay soxna maam Añu Mbàkke, di gërëm bu baax. Waaw, mooy suñu yaay fii ci kër gi, moo tam baax. Bu ñëwee fi dañuy ubbil bunt yi, yaatal ñu. Waaw, di kontaan bu baax. Ah, ci Richard niñ ko fa nekkale sëñ bi daal mooy góorgóorlu rek, comme li muy wax saa su nekk, ndax nit nee na sëñ bi daa daan wax naa nit da ngay xam sa bopp, xam yow yaay kan. Waaw, di dox ci lu baax, nekk taalibe, nekk murid saadix, yaatu, yaatale. Moom loolu lay wax, yor jikko bu rafet mooy makarimal axlaa. Di ci au passage di gërëm suñu jëruñ bu ne foofu bu ñuy wax jëwriñ Yamba Ibrahima Ndiaye, muy ko am Pastef, taxawal foofu sëñ Abdou Karim taxawaay bu rafet, di jàmbaar. Lépp bu xëyee suba ba ngoon jot di dox ci sëñ waaru sëñ Abdou Karim lay dox. Ma di ko gërëm, di ko ñaanal ci barke sëñ Fallou, Yàlla yokk ko. Di ñaanal taalibe yépp. Man maay Xadi Baay Karim Richard Toll, Xadi Baay Karim. Tey ji bu ma fa amee succès bu ma fa am ci yoonu murit, ci sëñ Abdou Karim mi la, parce que mag ñi, xale yi dañ maa jox cër. Fu ñu ñëwee ni Xadi Baay Karim, Xadi Baay Karim, ci moom mi la. Moo may fit, moo ma dooleel. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér, lu mu naal Yàlla na ko eggale ci barke sëñ Fallou. Sama cofees kaa bëgg ko lool, bëgg sëñ Abdou Karim, barke sëñ Fallou, bëgg sëñ Abdou Karim te yemalu ma koog dara. Bu ma génn ci mbedd, xale bu ndaw ma sëñ Abdou, dañ ma xale yi sax dañ ma koy naxee, sëñ Abdou Karim rek lu ma yor yaa ko moom, dinaa la nax, bu ma amul dara sax dinaa bëgg. Bu ma dégg tudd sëñ Abdou Karim damay kontaan, du ma ànd ak sama sago. Barke sëñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal taalibeem yépp. Bu ma limee damay juum, ñu ne ci kaw Italie, ñi ne Chine, ba mu ma kenn, su ma limee damay juum, ñi ne fii Richard Toll. Richard Toll nag moom damay ñaan rek, dañoo bëgg sëñ bi dafa bëgg waalo, bëgg waa Richard Toll, ba chaque année dañuy may ak ngan. Ngan goog ñi ñu sëñ bi dañu may Richard Toll. Xam nga ko xam ne sëñ Abdou Karim xam ne génnam bëriwul, génnam bëriwul, mais dafa bëgg Richard Toll, day taal otom ñëw ba Richard Toll, ñëw gane suñu, am fa 3 fan, muy ku baax, sagal ñu, siggil ñu. Waaw, damay gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Su ma limee damay juum. Bépp taalibe sëñ Abdou Karim bu ne Richard Toll, maa ngi lay ñaanal, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal yokkute ak wér, gudd fan, di ñaan Yàlla may ñu kattan bañ gën a mën a liggéeyee suñu sëriñ bi ci barke sëñ Fallou. Waaw, di ñaanal sama yaay, moom laa waroon jiital sax, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ba si yéenam ñu eggale ko. Di ñaanal sama borom kër, di ñaanal aussi tamit am na benn mbokk taal bu mu ne Richard Toll, du ma tudd turam, Richard Toll dëkk mais nekkul Richard Toll. Chaque màggal day taxawaay taxawaay bu rafet. Maa ngi koy ñaanal bu baax fa mu nekk, Yàlla nag fay mu fa gis dara lu mu ragal. Projet yi mu naal, am na lu mu waxante man ci sëñ Abdou Karim, daara bu mu war a defar Richard Toll, Yàlla na ko Yàlla may mu eggale ko ci barke sëñ Fallou. Du ma tudd turam moom, bu ma gisee vidéo bi dina xam kan lay wax. Waaw, ñaanal naa ñëpp, ñaanal naa ñëpp ci barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou. Yéen tam kontaan naa lool, seen télévision bi Yàlla na dem ca kaw a kaw a kaw a kaw.
Yéen ñi fi nekk ñëpp it, bëgg Sëriñ Fallou rek leen fi indi. Ginnaaw bu ngeen gëmee Sëriñ Tuubaa ba noppi, def ko muy sunu sëriñ, yéen a bëggal seen bopp nag Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou it moom it di ko te bëgg ko am njëriñ lool. Sëriñ Fallou sëriñ bi nee na man leen rek moo ma xaw a métti ndeysaan. Sëriñ Fallou loo wax wax ak mbaaxam ak i meloom, dafa am lool mënoo ko waxaat, mooy jëmm ji ni mu mel. Loolu rek lees mënta nekk. Te jëmmi Sëriñ Fallu doon jëmm joo xam ne jàkkaarloo moom leneen la, leneen la. Sëriñ Fallu mas na maa jóge Saalum, Ñëw fi. Bu ma mosaan ñëw, bu dee suba sax naan bul yendu de, bu dee ak ngoon la mu ne bul fanaan de, bul fanaan ci dëkk bi de, nga daal di dem, na nga daal di dem. Mas na maa ñëw yoon boo xam ne digg bëccëg laa ko tàggu ci kër gi. Nga xam ni penc mi di tàmbalee ci këram ba ci jumaa yi fépp oto ak fu ne nit nekk, kër ga fees dell. Ma di ko tàggu ji léegi ngir war a dellu. Bu ma demee baraag ba, mook sëñ Njaay Gédé rek laa fa fekk. Sëñ Njaay Gédé mi ngi ci néeg boobu mu daan toog di bind leetar yeeg toppatoo mbirum sëriñ bi rek. Ma ñëw, sëñ Njaay Gédé ne ma àggal, sëñ bi day ma ngi ci néeg ba la de, da ngay jaar nii rek. Nee na baraag booba sax man xaw ma fu may war a jaar. Mu ne ma da ngay jaar nii rek, boo làqati ko rek, bunt ba ngay jot rek fa la sëriñ bi, sëñ baa ngi foofu. Waaye bi ma duggee, sëñ Fallou kenn xamul lu mu doon. Maa ngi fekk, ma fekk sëriñ Fallou tëdd ci suuf ci ab der. Basangi naar yi, am na basangi naar, naar yi ñoo ko daan ràbb, muy am muy ay bant ñu koy ràbbee der. Moom lañ lal ci néeg ba. Mu laal ci ab der bu sëq, teg ci njegeñaay, ci laa fekk mu tëdd ci ruq bi. Daal di fekk tànk bi teg ko fii. Gis naa fi njegeñaay boo xam ne njegenaay li mënut a tegu sax bu baax ndax xaalis dañ ko cee teg nii rek. Sëñ bi daal may lu si yi ñuy wax nii, may lu si sax xam naa ñoo gën a tël turki dara bi sol. Ma ñëw tàggoo. Da ngay dem? Ma ne ko waaw. Ma ne ma moo wutal la passeport. Ma ne ko waaw. Man xam naa jege daal li ma gis, xaalis bi ma gis daal, ma naan tey moom paas moom paas bu am solo laay. Sëñ bi daal tubéy ji rek bi muy seet poos bi, poos bi ànd ak ñoor gi, muy seet poos bi mënu ko gis. Di def nii, di def nii, di def nii, mënut a fexe ba gis poos bi. Ma gis ba yàgg mu gis poos bi, dugal loxo, génne 300. Booba 200 yooyu xewoon ñoo fi newoon boobu. Mu génne ci ñaar jox ma. Ne ma tàllalal ma ñaan. Boo demee nag góorgóorlu de. Ma ne ko waaw. Ma daal fay jóge dellusiwaat ci sëñ Njaay Gédé. Ma ne, mu ne ma ah, tàggoo nga ba noppi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jox ma la paas? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñaata la la jox? Ma ne ko lii de defe naa 400. Sëñ Njaay Gédé xool ko ne ma ah, moom xanaa xamul ne Saalum jëm, Saalum dafa sori. Mu daal ne ma jiitu, ñu jiitle, ñu jëmaat ci moom, dem ci sëriñ bi. Sëñ Njaay Gédé ne ko ah, sa waa ji de fi mu jëm sori na, Saalum la jëm de. Lii defe naa paas dana tuuti ci moom de.
Mu ne ko ah, xanaa nga wutal ko yoonu passé, man di loolu laa moom. Mel noonu ñu mel noonu la sëñ Fallu daan def. Nga xam ne sëñ bi daal boo ko fekkee ci fi mu tëdd ak dëkk bépp soxla ko ak ni mu tuutee xeesaay bi bés bu tuuti daal da ko bett ndeysaan. Sëñ Fallu dafa doyoon waar loolu. Yëpp sëñ Fallu yu mel noonu la daan dundee. Sëriñ Fallu dafa amoon gis-gis bu xóot bu jaadu. Bi mu fiy jógee dépasse bi daan joxe bari na ca waxtu woowu. Booba kër yu bari boo amee 200 rek mën nga ca togg añ. Booba kilo ceeb 7 dërëm, litre diwlin ay 20 ak yooyu, booba yooyu rek lay jar. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla. Yàlla na Yàlla faj seeni aajo, saafara seeni tawat. Ku ci am jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Ak si leen ak jàmm ci seen teraanga bu Touba.
Nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen teraanga di ay supermarché yu doomu réew mi taxawal. Yéen waa Touba, Xayra, Mbàkke, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, Ndindi, Jannatu, Daaru Minam ak li ko wër. Nee naa leen ak seen teraanga, seen bànneex mooy suñu mbégte.
Boo bëggee ñëw Central Équipement, toppal tegtal yii.
Bu dee oto nga yor, jaaree buntu Pikine, da ngay topp déviation bi ba ci station Ciel Oil. Boo jéggee barrage bi, romb Sivop, première mbedd. Bu dee nag da ngay dox, wëral rond point EDK, koñ bu njëkk bi à droite. Central Équipement ibbil na leen ay buntam du lundi au samedi de 9h à 18h30.
أسير مع الأبرار حين أسير وزاد لدامي هناك أسير أسير